Baol Info.net moo leen di jox ay xibaar yu gaaw te wóor, ay journaliste yu xarañ te mën seen liggéey. Baol Info.net, le portail du Baol sur le web.
Baol Info.net, mën ngeen a abonné sunu chaîne YouTube Bawol Info ngir ngeen di man di jot bépp xibaar bu ñu dugal.
Ñu bëgg di dégg kenn ki muy wax moom lu mu wax ñu ne yaram kàlla, mais que su wax ñu ne non non non, way warul woon wax. Loolu mooy lan? Affaire u naa fekk la. Adji Sarr am na droit wax. Waxu fi lu ñu soupçonné wul woon wala lu ñu déggul. Mais li ban mooy ñu nekk ci dëkk boo xam ne pensée unique. Soo àndula seen waa ji rek ñu commencé saaga yi duggul fii génn fii, mais ça veut dire quoi? Terrorisme boobu. Mais nit ki su dee yaa am dëgg doo ko ragal. Adji Sarr wax na, Sonko wax na guddeeg bëccëg. Waaw, du ñu jël yëf yi dégg jox ko justice mu wax ñu li ci am, li luub suñu bopp bi ñu xam ko. Mais Adji Sarr wax na. Adji Sarr benn secret instruction toju ko. Le problème mooy ma ne kilifa soo posé ay acte da nga koy assumer. L'erreur est humaine, encore moins la faute. Mais lu nekk ca njëlbeen da nga koy régler. Mais yaa fa dem taqal nañ la, demal nga setal sal bopp te ñu bàyyi di lu nekk ñu gis ci politique. Waaye Macky Sall war na tal ni nekk ne damay conspirer Sonko. Su dee Macky Sall conspirer Sonko dina feeñ, te su feeñee dina ko jàkkaarloog Yàlla. Nañ ñu may jàmm. Mais ñun la d'abord, parce que sénégalais nañu, suñu bopp lëndëm na, mais nañu éclairer notre lanterne. Et puis jigéen la, man dama am njaboot la ko dal, amul lu ñu waxul xale bi càggale dugg fi, dañu xam condition yi muy dund. Yàlla rek a xam ku baax. Mais am des intentions super célestes, mais am ay mœurs souterraines, gis nañ ko fi ba tey. Iblis dafa jege woon Yàlla. La ca xam dëgg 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 dëgg, am na ko wax bërki dem ci réseaux sociaux, ñoom ñaar ak Yàlla ko xam. Waaye tey Yàlla may na enquêteurs yi, procureur ak ñi war a juger, suñu départirul ak li nga xam ne moo war a fonder tey seen jugement, mooy que kat ci mandarga Yàlla nañu nekk, parce que justice di ko joxe Yàlla moo ko moom. Sooy juger bon nga juger te Yàlla tax. Loolu soo ci taxawoo àndu ceeg maandu te Yàlla moo lay teel bopp. Waaye Sonko bu mu tiit, waaye war na xam ne fi même su doon loolu dañ ko politiser woon, loolu mënatul nekk, parce que ñëpp tey opinion internationale, Washington Post sax di ci wax, Sénégal yëpp taxaw. Ban justice boo fi ñëw di parparloo parce que Macky Sall moo fa nekk? Loolu du dëgg, man gëwma loolu.
Baol Info.net moo leen di jox ay xibaar yu gaaw te wóor, ay journaliste yu xarañ te mën seen liggéey. Baol Info.net, le portail du Baol sur le web.
Baol Info.net, mën ngeen a abonné sunu chaîne YouTube Bawol Info ngir ngeen di man di jot bépp xibaar bu ñu dugal.